TV.com ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi fii Parcelle unité 4, seet si Boy Faye, bokk ci mbër yi nga xamante ne ñu ngi wane seen bopp bu baax a baax ci bëre simple bi. Yaakaar naa ne yéen a ngi seetaan fan yii yëpp ñuy jël ñi nga xamante ne def nañ ay jaloore ci saison bi, ràññeeku ci lool. Moo xam def nañ jaloore, moo xam defuñu jaloore, waaye en tout cas ràññeeku nañ ci saison bi ndax respecté bi nga xamante ne respecté nañ ko métier bi. Moo xam manager la, promoteur la, amateur la, ba ci mbër, ñoom ñëpp danañ dem seetaan, seeti leen, waxtaan ak ñoom ci saison bi, ban bilan lañ ciy tiré. Boy Faye nag tey lañ jàkkaarloo bu écurie Dóor Dóoraat, di nuyu waa Dóor Dóoraat yëpp. Dóor Dóoraat nag écurie la bu nga xamante ne léegi daanaka mbër yëpp presque bàyyi nañ. Waaw, ñii fàq ne ñoom Garga Mbossé, ñoom Ramdan, ñoom ñëpp kenn gisatul leen. Waaye nag yaakaar naa ne place boobu tey mën ngeen ko occupé bu ngeen defee li ngeen war a def. Boy Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk àdduna.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu di la fay. Waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 bi, surtout waa Dóor Dóoraat bi nga xamante ne fa la ñu ne, di nuyu coach yi, ku ci mel ni Dev, ku ci mel ni Carré, di nuyu coach yëpp, di nuyu waa ginnaaw raay bi nga xam ne fa laa yaroo. Fa laa presque mun naa ne fa laa màggee, jàngee fa lu bëri, ak waa postu Thiaroye bi, marché Thiaroye yi. Di nuyu sama benn papa, Père Wëcc. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax ndax moo ñu doon tëggal ay làmb suba teel, ñuy yeewu fajar gi ñëw, bu ndekkee rek ñëw di bëri si foofu pàkk naajo. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ousmane Ndiaye ak gars yi fa ne, ñoom Hercule, Pape Dramé, gars yi fa nekk yëpp. Waaw, Baye Daam suma papa, suma lépp, moom mi ngi Turquie. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Boy Faye, ginnaaw raay lay daf fa yoroo wala daf faa juddoo?
Waaw, man Fatick laa juddoo, mais paa bi dafa ñëwoon Dakar, nekkoon hôtel Sarli fii. Après bi mu retraité, mu dellu Fatick, mu bàyyi nu ak suñu waajur wu jigéen. Waaw, mu nekk jàmbaar nag, nekkoon jàmbaar, yor ñu yor bu rafet, nekk bañkat, ñu xàmmee ñun, ñu gimmeeku daal di gimmeeku, xàmmeeku ci liggéey ak daan dooleem. Duñu waaw, di ñu dundal moom suma waajur wu jigéen. Waaw, kenn du moom daal, wax dëgg fa Yàlla.
Kon li ko téye bi paa bi retraité dem Fatick, li ko téye ginnaaw raay yéen la woon, yéen njaboot gi.
Waaw, ñun njaboot gi ñoo ko fi téye woon, ñoo ko téye woon fii, parce que bon, mère bi nekkoon naa ñun fii, buggul lu ñu naqari, du ñu xiif, du ñu mar, mu taxawoon ci lépp. Waaw, man surtout man nga xam dama ko sësoon. Lamine, dama daan xëy suba teel, yenu glacière bi, dem jaayali sama yaay mbuusu ndox 2 dërëm. Su guddee ma solol ko, bu ma xëyee fajar gi teel ma dem jaayali ko ba mu def li muy def ci kër gi yëpp. Bu ñëwee ma soog a dem liggéey poste Thiaroye ci suma benn mag bu ñu naan Ibrahima, nga xam ne sama dafa jouer rôle bu garaaw ci suma carrière. Parce que bi ma nekkee ginnaaw raay mu xaw a lëj loolu, dafa dem sauvegarde, jëlee ma fi yóbbu ma sauvegarde. Ma yeewoo ci ginnaawam chaque jour, su ma xëyee, su ma wàccee 17 heures, mu bàyyi ma ma dem écurie ba dem entraîner ji. Waaw, mais teewul saa bu ma xëyaan fajar, balaa may xëy damay jaayal maire bi mbuusu ndox 2 dërëm biir marché Thiaroye yi. Ba pare soog a ñëw daal di ko jaaw. Su ma ñëwaan fekk ko muy sol këriñ. Ma jël, waaw, muy sol këriñ mbuus 100 francs, ma toog solal ko këriñ ba mu mat. Te may jënd ji saako këriñ yi yenn saa yi ñëw indil ko ko.
Te loolu noonu yëpp dafa doon def pour yéen, pour ngeen am lu ngeen dundee.
Ah, da ko doon def pour ñu am lu ñu dundee, pour ñu nekk jàmbaar, pour ñu xam nit ñi warul yaafuus. Moom jigéen la woon, mais daf ñoo wonoon loo xamante ne ni moo tax ñun làmb bu nit ñi di wax caaxaan dañuy ree rek daal di sëgg dem quoi.
Kon yow sa yaay moo la yar?
Man suma yaay moo ma yar. Man lu ma xam suma yaay laa ko xamee. Parce que du ma ko fàtte, man supporteru Bathie Seras laa woon. Dafa am benn làmb bu mu bëree woon ak Djily Mbaye bu Faas. Bi ñu demee ci làmb boobu, suñu borom dogal ñu bëgg a ñibbi, boobu xaw ma Dakar bu baax. Ñu daal di réer jaar ci benn mbedd boo xam ne amul génnukaay, police yi jàpp nu yóbbu nu central. Bi ñu yóbbu boobu maa ngi nekk xale bu tuuti, xàmmeewu ma dara. Ñu jël ñu téenu fa. Bon, bi ñu fa téye, après ñu xëy ñëw, Aliou Ba kenn du moom, borom baax la, ak ñoom grand Bara Gueye. Ñu ñëw foofu duñu seet si, di ñëw pour ñun ñu bàyyi ñu, parce que ñun dañu nekkoon ñeent lañ woon yoo xamante ne ay xale lañ woon, ñi ci des nag ñooñu magoon. Bi ñu indee foofu, après man bëgguma woon sama yaay xam ne ñun dañoo raam, parce que sama yaay coono bi mu daj ci man, daj ko ci ñun, man bëgguma woon di ko teg benn coono. Te sama yaay diiran bi ma xàmmee après dafa am problème ay tànk yu métti, parce que toog na 25 ans boo xam ne du dox, doxul normal quoi. Après ma xam suma yaay tànkam yi mu ngi métti, ma jékki-jékki comme ni ma toogee ci biir noonu rek, ñu dugal benn bool boo xamante ne nii sama yaay xamee woon naa benn yéreem boo xam ne noonu la mel. Ma xool bool bi, ñu ëmbee ko suma musóor yaay. Ma sa ngeem nag daal di jooy. Jooyu ma woon bi ci violon bi, jooyu ma woon bi ñu téye, mais bi ma xoolee musóor bi damaa sëngeem daal di jooy. Léegi bi ma jooyee, ma daal di siggi. Ngoon gi ñu ne xale yi nga xam ne ay mineur lañ, dañ leen di bàyyi, ñoom defuñ dara, xamuñ woon fu ñuy jaar, ñu jël nu bàyyi nu. Bi nu bàyyee noonu, ma ànd ak sama yaay.
Aliou mi ne daf ñuy jëlal taxi, sama yaay mi ne déedéet, nañ dox daaw lu ma ko ba. Sama yaay di dox ndànk, mun woon dox sax bu baax, mu téye sama loxo bi. Ñu dem ba ci gaar bi, train lañ jël keroog. Ñu dem ba jub sib si, mu ne ma wàccal nga dem géej, nga dem sangu foofu. Ma dem géej, toog ci tefes gi, jàkkaarloog ndox mi. Ma toog rek, sama xel yedd ma nag. Ma ne man ku war a góorgóorlu laa, ku war a am jom laa ci àdduna, ndax gis nga suma waajur wi li muy daj ci man te tànkam bi baaxatul. Kon man maa war a góorgóorlu, war a dimbali sama yaay, waaye waratumaa nekk ki nga xam ne maa ngay teg coono, ndax dama naan doom bu fekkee ne joxoo sa yaay tamit nga may ko jàmm quoi, nga bañ ko yóbbu ci yenn barab yi nga xamante ne du barabu gor. Après ci laa toogee yedd suma bopp, fi ma daan tere daral, ma bàyyi dem daral, dematuma foofu, dematuma fenn. Ma
Bala ngay continuer foofu noonu, dañuy des ci li taxoon nga ne dañ leen téewoon, ngeen dugg mbedd boo xamante ni jàllul. Affaire simol moo taxoon wala lan, wala da ngeen nekk ci mbooloo boo xamante ni yow comprendre rek, comme histoire bu passé la. Tey ñu bari war nañ ci mën a jàng rek, nga wax ñu carrément lan moo xewoon.
Non, boobu làmb ji moo toj. Après boobu ñun xamuñ sax luy simol, man ak sama cinq copains xàmmee wuñu sax nu mu demee. Léegi ñu topp ci mbooloo mi di daw comme ni ñuy dawee noonu, ndeke gars yi nekk ci kanam jiitu, ñi ngi ci sim bi di simol. Léegi ñun ñi ngi ci ginnaaw, ñun comprendre duñ quoi. Boobu làmb ji toj na, xam nga bu làmb tojee, bu làmb ji jeexee, du oto boo upp day bañ. Ñun ñuy dem pour fu nu gisee oto boo xam mën nañ ci dugg nu dem. Mais jour boobu li may wax ni Bathie Seras jàmbaar la, gars yi dañ ko yàgg a sonal ci lu bëri. Jour boobu ñun ay t-shirt zone la ñuy sol, mais ku sol t-shirt bu zone dañ lay dugal ci oto bi mbaa ñu dóor la. Jour boobu boo solee t-shirt Bathie Seras bu zone rek dañ lay dóor mbaa nu dugal la ci oto bi. Léegi après ñun ñu topp ci noonu di daw ba gis benn mbedd, ma ne la leen jàdd fii ni mën naa am ñu gis yoon fi ñu jàdd nag, ñun amul yoon. Léegi bi ñu dàq jee gars yi, police yi dajeek ñoom, ñu def retour di ñëw, ñun ñuy génn ci fi nga xam ne amul yoon, dajeek ñoom, ñu yem ci ñun. Nañu ñun ci lañ bokk, ñu jël ñu rangale, ñu dugal ñu ci biir oto yi yóbbul. Problème noonu la fa demee woon. Mais après ñu téye ñu, ma jëlee ci benn jàngat boo xamante ne nii mën naa ne keroog laa toog wàkkirlu ci Yàlla ne bu ma jaarati ci yoon, parce que su ma waajuru jigéen wi ñëw ma teg ko bët du yoon. Waruma ko indi foofu. Waaw, waruma ko fa indi. Du yoon, parce que ñun bi ñu gimmee man xàmmeew moo ko ci lu dul daan doole. Te boobu liñ naan nit ak fu mu yaroo rek, ma yaroo fa ak sumay gaay, ñun ñëpp ñuy ànd, xam nga rek ak dëkkuwaay ak fi ñu nekkoon nu mu fa demee. Boo loolu bokk na ci li nga xamante dafa maa tuuse ci sama àdduna nag. Moo tax toujours ku may conseillé ci àdduna sax ngay dundee ne bu ma la wooyee nga ñëw foofu, dama lay tegal loolu. Ne la góorgóorlu, ndax nit amul lu dul ay waajuram. Nit amul lu li muy uti mu lew ko, mu ñëw jox ko waajuram mu dundee ko. Waaw, parce que nit ki ba muy jur doom, juru ko woon pour mu màgg dem tekkili keneen. Da koo jur pour mu màggee mu tekkil ko, soog a tekkil keneen. Man loolu fa laa jëlee image boobu, foofu laa jëlee jàngat boobu.
Kon ramas boobu nga xamante ne ramas nañ leen ko yóbbu la central, bokk na ci li tax tey Boy Faye bokk ci ñi ñuy tudd di wax ci ñoom safaan.
Waaw, loolu la rama raafal boobu bokkoon.
Parce que problème bi mooy fi nga wax ne doon nga ko fréquenté. Tey milieu yoo xamante ne yomboon. Yomb woon, yomb na trop nit safaanu fa. Parce que amoon na kàmb ya fële, wetu seeraas noonu.
Kàmb ya amoon na fa. Amoon na tool ya. Am na foofu ñu naan comme fu ci mel ni amoon na benn àll bu newoon seeraas yi ginnaaw ñun suñ buntu koñ, boo génnaan ci daral bi ngay yem. Da ngay jéggi daral bi, tëb miir bi, dugg kaacaaro yi. Yooyu yëpp ñu ngi woon ci secteur bi foofu. Boobu mu nekkoon secteur boo xamante ne nii secteur, waaw, secteur bu yéemee la woon. Parce que après sax jumaay syndicat, li may wax ne maanaam kuy dund na nga góorgóorlu ci ndaw. Ay jamono dem naa ba après suma mag bu góor bi mu ñibbisee, mu gis ne maa ngi bugg a dëng. Aliou Sakho mënu ma koo fay ci kaw suuf, kooku dafa jaayante pour man, mooy suma taaw yaay Aliou. Dafa sonn ci man. Après par la suite bi ma commencé di jéem a të avant may rëccu li ma defoon noonu, comme kii boobu noonu. Après am na benn jour damaa fàqoon dem toog foofu noonu saatu syndicat bi. Dem fàq dem foofu noonu. Presque def fa lu mat ay 10 jours. Ah. Après grand bi di def recherche, bàyyi liggéeyam, di ma wër. Di ma wër, di ma wër, di ma wër ba jàpp ma ci loxo. Indi ma kër ga. Loolu dafa maa dóor ba wàccu deret. Bi ma jógee ci yooyu nag ba calculer yooyu mu jaraloon ko pour man damaa war a baax wala dinaa baax wala mu rey ma. Mu nekkoon sama magam, dafa sonn ci suma carrière. Billaahi, moo tax jour bi nga xam ne dañ ma convoqué francophonie bi ñuy voyagé, bi ñu voyagé ba ñëw, mu ñëw di ma jël si, bi ma jël see damaa dem ba ci yoon bi rek, ma téye loxo bi rek jooy, moom it mu jooy, ñu ànd ba gob daal di laxasoo quoi. Parce que àdduna loolu la. Ma xam ne kii lu mu mus a sonn ci man, xaalis bi ma njëkk a yor bi ma koo joxee mu compté ko, daa sëngeem lu yàgg ci xaalis bi. Barke alxuraanu karim.
Maanaam dund ngeen coono daal.
Waaw, dund nañ ay coono, ay jaar-jaar yoo xam ne moo tax ñun làmb Non, làmb suñu bakkan lañ ci teg, parce que man làmb dama ci ànd ak ay mbër, ànd ci ay nekk xale, dundu làmb bu baax. Est-ce que xam nga ne Pa Wuji bi muy tëgg làmb suba teel yi di ko tëgg kaacaaro yi, sama yaay mosuma dama jaay ndox ma def ko ci soo bi ba pare dem. Booy sëy boobu ñu ngi koy wooyee caaca caa, booy sëy di fa bëri si ak ñeneen ak benn gaan bu doon wax rombal ak ñeneen ak ñeneen. Ma jël soo bi jaay jiw ma de, ma teg ko foofu noonu. Ñu am benn bër bu mot mu dal ci soo bi, toj mbuusu ndox yëpp. Ma toog foofu di jooy ba benn grand moo may lu ma war a verser, ndax sinon bu ma ñëwee sama yaay daf may dóor. Kon làmb ñun yàgg nañ ko topp. Mbapatu bul faale bi ñu koy tëgg, dama daan tëdd ci biir néeg bi laa lay waxante ne ñu tëgg li ñu naan làmb saa la. Ma bëgg a def ma ne ma ubbi ko, jël njegenaay yi taxale leen, jël mbàjj sàng ko. Bëccëg bi laay toj miir bi pour fu may jaar bu guddee ma mën a dem mbapatu bul faale. Su guddee ma tëb miir bi dem mbapatu bul faale. Su ma ñëwee ñu dóor ma, su subaa ma demaat.
Toj foo teg say tànk ak sa
fu may teg sama tànk sama loxo pour mën a génn kër gi. Moo tax ñu ne ñun làmb dañ maanaam mbir la moo xamante ne dina ku juddoog li la yàlla war a def. Ñun xam nañ ne làmb suñu mbir la quoi. Suñu mbir la, virus la bu yàlla di def ci nit.
Ok, dinañ ci ñëw. Kon làmb ji maanaam yow mbappat yooyu noonu moo la ci dugal, mais nekkul ndona, waaye juddoo Fatick rek yaakaar naa doy na ndona.
Waaw, mais noonu la, parce que man am naa ñaari maam yu doon bëre. Man amoon naa maam bu ñuy wax Birane Kumba ak ku naan Seexu Taal. Birane Kumba gàlla lañ ko doon wax, moom Saalum la newoon. Dafa am sama benn maam boo xam da doon ñaan Maaliw Koddu, yàlla na ko yàlla yërëm su sedd ci kawam, moo yoroon suma ay bagages sax. Suma maam bu sësoon ci man, maam Birane Kumba way yur la woon ci moom. Mais nag dafa doon wax ni waaw, man Birane Kumba maa ngi dem, mais dinaa judduwaat ci xeet gi. Kenn xamul woon nag fan la war a génnee, mais actuellement sama xeet man doogumaa ci mbëru làmb. Kon ñëpp bi ma ñëwee am nañ yaakaar ne bi ma ngémmee maag seele ñu bëri, bu ma ko waree ginnaaw rek daa sëgg ci course gi sa ngeen te dafa ne kii la doon wax ni mooy judduwaat ci famille bi. Kon ñun làmb am na côté boo xam ne doon nañ ko fa. Ba pare boo nekkee siin siin moom boo ko siin ak Saalum, làmb ci sa yaram la ne.
Dëgg la.
Waaw, ndax làmb fu mu jógee siin ak Saalum la soqe ko. Waaw, ku xam ku ne xam na ne Île de Saalum bi ñoo naan làmb. Waaw, làmb ci seen sang la nekk. Noonu la fa demee.
Mbapat bi nga njëkk a participer fan la woon?
Bi ma njëkk a participer, njëkk ko jël muy 15 nag Kaolack.
Non, avant loolu amul ay mbapatu koñ yoo bëre?
Waaw, mbapatu koñ bëri naa mbapatu koñ, parce que mën naa ne Mën naa ne combat nommé bëri naa ci ay combat yoo xam ne mbapatu koñ la.
Combat nommé.
Am na ci làmb yoo xamante ne ay tournoi la. Demoon naa ba mbapatu koñ, man bi ma wutal licence boobu damaa tëm mbapatu koñ, kenn nangootumaa jël.
Pikine.
Waaw, làmb ju ma munti dem, xam nga lan lañ doon wooyee waaja amul yaakaar lañ koy woowee. Parce que làmb ju ma dem bu dee tournoi la, saako ceeb ak lépp. Am na ñoo xam ne boo leen fekkoon foofu ginnaaw daal laaj leen dan lay wax tournoi bu ñu teg dama koy jël. Ceeb bi ñu teg dama koy jël.
Yaa ngi ginnaaw raay.
Waaw, bu ñu teg ma jël ko. Sib su noonu jël naa fa 72 heures bu Falaye Baldé, benn yoon la mos a yegg drapeau boobu noonu maa ko jëloon. Maa ngi ko jëlee woon ci Aziz Naar, léegi mi ngi France sax. Zambala laa fa daanoon demi final. Kon maanaam ñun làmb dañ ci yaru ba pare bàcc bëggaloon ma boppam, bu daan dem ci mbaggam bi la may teg.
Léegi mbëru ginnaaw raay ñan ak yoon nga ci biir jàll bëri nga ak jet.
Non, jalli sunu garaar jalli moom bëriwul ak moom. Ñun mën na ne bu ñuy maanaam kii ci wàllu làmb dañ naan ñi ma doon bëreel ay comme ñi ma kii waloon mooy ay Touba Dakar.
Touba Dakar xam naa.
Ay kii nii nu mu tuddati waaye amoon na benn mbër boo xam léegi dem na France sax, mook Touba Dakar fu ñu ma sax.
Kan, Youssou wala?
Kii la sax.
Nekkoon ak ñoom tubaabu yor numéro 2 Mass.
Non, keneen ki amoon na beneen booy boo xamante ne xaw ma nan kel xaw ma kele nan, fàtte naa tur bi. Maanaam am na ci mbër yoo xamante ne daal ñooñu sax presque man déggatuma leen.
Valdo ndax bëri ngeen ba pare?
Valdo non, Valdo sama grand la. Yow Lamine, man 92 laa judd. Waaw, man 92 laa judd, maay suma caatu papa. Am naa benn rakk bu góor, mais suma ay mag buñ fi ñëwoon di nga xam ne ñun làmb dañ ci yaru, maanaam dañ ko teel a def. Ñun dañoo gimmi rek di ko fooyee, gimmi rek di fooyee affaire làmb, bëri wontu di fooyee, bëri wontu di fooyee, bëri wontu ba mu dem. Parce que gox bi ñu juddoo woon goxu làmb la, maanaam Alimaane fa la newoon, l'an 2000 ne fa, Bàcc Seeraas ne fa. Ba pare ñun ñu jegoon bàcc fu muy dem, bàcc bu daan préparé làmb nekk école camp, ñun ñooy dem jëli añ këram, ñëw jëli añ bi ñëw indi ko ci tool yi. Waaw, temps boobu noonu.
Waa écrit daal bëri nga kii waat.
Non, non, ñoo moom ñun ak ñoom moom mooy la ñoo ma nàmbatal zone boobu moom. Dégg nga ma la tund woowu noonu, après rek ci laay génn di dem Sips. Bëri naa Sips pare foofu noonu dem bëri ji ay marché maam jaare géej, waaye daan fa benn bër bu naan wextaan. Ci laa commencé nag di génn di bëri ci biti. Boobu mbapat naa ci sama secteur. Maanaam mënatuma, bëggatuma bëri ak ñoom. May génn di bëri ci biti.
Nga gën di bëri ci biti. Mbapat bi nga doon wax sànq 15 nag yi fan la?
Kenn loolu mooy sama premier tournoi bi ma def. Tournoi bi may dem dafa am nu mu ñëwee ci man, maanaam boobu bëri naa sama premier combat arène.
Maag bàyyi xule bu yoof. Ni ma ko daanee am na mu demee dumbul topp ma. Woo laan mu ne ko bu ma bëriwul ak Boy Faye du ma bëre. Boobu maa ngi am loxo laat woo ma, ma ne ko comme topp na di ma tëkku, jëlal làmb ji. Ñu bëre maa ngi moom spécial fii, mooy bi ma ko yóbbu top 5 fii ni Amadou Bari. Léegi bi ma bëree moom ba pare, ma gis ni man maanaam li ma bëgg di bëree fallait que ma commencé di dem ci mbappati, parce que boobu li ñuy jàpp ci sama wet gi bari na te bëggatuma ko. Léegi ma gis ni su ma demee ci mbappat loolu bu yàggee dina dem ba dina deñ. Waaw, léegi nag ci laa toog benn jour rek ma dégg sama benn doomu nijaay Bassaaxo, maa ngi koy nuyu, woo ma ne ma am na làmb ju am fii, 15 nag lañ fi teg Kaolack, ñëwal nga bëri si fi. Ma ñëw, mu ne ma bindul poids léger, sama première dem. Man est-ce que xam nga ne lu raar laa def, Lamine? Est-ce que xam nga ne man benn làmb laa bëri poids léger, bëri poids lourd, bëre ma tànk, bëre ma raw gàddu, bëre ma loolu, benn làmb laa bëri yëpp poids lourd. Après ma ñëw foofu noonu bëree fa poids léger, jour boobu maa ko jël daan fa mbër bi ñu naan yàlla kobale. Ma jël ko, ñu tegaat fa ay nag, ma ñëw di bëri di bëri bëri ba final, alu saane génnee ma. Ñëpp ne dañ koo xeex, dañ koo xeex, dañ koo xeex, coow li bëri fa lool. Ci jour boobu noonu ma jël sama licence dem bindu poids lourd ci taabal ji. Bi ma bindoo poids lourd boobu, caaka faye ngi fa, kii mi ngi fa, gaskel ngi fa. Ci laa bëree bëree ba daje gaskel, daal di daan gaskel boobu. Boobu tamit 15 nag la woon tamit, ci laa jëlee nag yooyu. Bi ma demee ma jaay ko, ñëw jaay nag yi, ñibbisi. Ma ñibbisi am loo xamante ne def naa ko ci, jox ko sama yaay, am yuñ ci def, mu motiver ñu, am yoon wuñ ñu woon. Ñu jóge fa delluwaat dem jël mbuuma.
Léegi balaa ñuy jël mbuuma, jour boobu ñaata nag li nga jël, wala boog semaine boobu noonu wala weekend boobu noonu, ñaata nag nga jël?
Weekend boobu noonu presque mën naa ne jël naa 10 nag, parce que ci biir weekend boobu noonu bi ma jëlee foofu ba pare, damaa jël mbuuma. Bi ma paree ma jël mbuuma ba pare dem jël mbin farba, après jël naa fayaa ko, après commencé nag di dem, affaire bi di ma won. Ma ànd ceeg waa Fatick nag, maa ngi nuyu waa Njaay Njaay yi, di nuyu ñoom Biram Lawal, maa ngi nuyu ñoom laa ñoom ma àndoon ak gaay yi foofu noonu, suma waa dëkk gën ma ñemeloo yoon wi. Acca ñu commencé nag di dem di bëri ji di dem. Loolu moo tax ñu dema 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 ba samp suñuy tànk nag sori ci bagage bi.
Sori ci bagage Ba mu indi leen fi ngeen nekk.
bi. Waaw, ba mu indi ñu fi ñu ne.
Léegi nag dañuy ñëw ci fi ngeen nekk, muy ñi nga xamante ne instant bi ñoom nga nekkal ci mbappat bi di jaayante ak ñoom. Comme niñ koy laajee say morom rek, noonu lañ la koy laajee. Dinañ ci tànn ay quelques personnes laaj la ku ci nekk ñaata yoon nga jot a bëri ak moom, ñaata yoon la la daan ak ñaata yoon nga ko daan. Sa bête noire lay njëkkee ci bëre simple, kan la?
Non, man sama doom jàpp ma ne am naa bête noire, ndax booba daanee dinaa la daan. Man moom jàpp naa ne bête noire aw ma ko ci làmb, dañuy daanante rek.
Amul kenn koo xamante ne bëri ngeen te daanoo ko?
Te daanu ma ko. Wax am na Serigne Ndiaye, daanu ma ko. Waaw, Serigne Ndiaye laa ci daanu ak kan ci sax. Serigne Ndiaye daanu ma ko, Reug Reug daanu ma ko.
Kon ñooñu doo leen jàppee ay bête noire?
Non, man moom damay ne buñ ci nekkee ci làmb ji moom bawunu. Ñu ngi ci doo sama bête noire, parce que xam nga làmb, xamul tax simple garaaw. Mën ngaa daan nit ki at bii nii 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 ba muy bugg a dee, at bee di ñëw mu daan la at bi yëpp.
Waaw, mais su boobaa nga nekk bête noire rek wala nga tag bu mu njàng.
Waaw, moo tax.
Serigne Ndiaye ñaata yoon ngeen bëre?
Serigne Ndiaye moom man mënumaa calculer, mais bëriwut de. Xam naa bu dee ay ñett xaw ma trois fois xaw ma quatre fois lan bëre.
Yëpp moo la daan?
Waaw, quatre fois, quatre fois yaakaar naa lan bëre.
Daan na la quatre fois.
Waaw.
Reug Reug?
Reug Reug, est-ce que bëriwul Reug Reug trois fois? Non, trois fois, waaw, trois fois la. Waaw, Reug Reug.
Mais kay ñooñu kay
Gaa yi bëri, non, gaa yi bëri woon du bëri. Non, dama ne la làmb ji kay bu yàggee, nga ne fi, ñu ne fi, ñun ñëpp ñuy entraîné, ñun ñëpp suñu biir. Ah, làmb ji mën naa wëlbatiku de. Parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ.
Yow kan nga ci bëreel daan ko ba sonn te daanu la?
Daan ko ba sonn te daanu ma. Non, ma am na nag, mais du ma loolu moom dama koy ñaan rek. Yooyu moom du ma ko bëgg di wax. Du ma ko bëgg di wax quoi. Làmb làmb la rek. Yooyu moom du ma koy kii, làmb la rek.
Caaka Fay ñaata yoon ngeen bëri?
Yii bari na. Man gars yi déggoo am na ci ñoo xamante ne bu ma la doon wax fi mu ne li ñuy bëri dafa bari ba wër na yàlla ba mënuma laa wax sa ñaar yoon la. Di ci gis koo xamante ne nii comme ñu ne 4 semaines yi, 4 semaines yi li ma ci bëree ak moom mënuma koo compter. Saa bu ñu tourné diw ak diw ngay dégg, mi ngi mel ne sama làmb ak Doudou Sané daaw. Foo tourné dégg bu Doudou Sané booy foo tourné, parce que des fois day am maanaam jamono boo xamante ni affaire bi mooy tourné noonu. Am benn mbër boo xamante ne jàmbaar la ci xarnu bi laa lay waxante ni foo takkee day yeew. Nekk jàmbaar moom it, famille ñor ko pour dimbali leen, chaque jour da ngeen di daje. Te gars yi man dama jàpp ne gars yi ñëpp ay jàmbaar lañ, ay champion, parce que ku ci nekk jomb naa def luñ koy yeddee. Day ñëw takk ngembam dem wuti kattan bu doy sëkk, ñëw daal di jaayante. Man nag loolu laa gëm ne mooy original réel, mooy original góor yàlla. Mooy jàmbaar boo xam ne da ngay wuti sa kattan ñëw.
Ñëw jëflante ci làmb, gañe, yóbbul sa famille ak ñi nga xamante ne ndeysaan yàgg nga leen xool ñuy ay néew di doole, nga bëgg leen a dimbali te génnoo réew mi, demoo fenn, doo milliardaire, mais la ngay am kas néew nga jël ko di leen ci dimbali. Man loolu laa gëm ne moom mooy social dëgg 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 dëgg, loolu mooy social.
Doudou Sané moom nga wax, ñaata yoon ngeen bëre?
Yee, du mënu maa ko liñ bëri, du maa moom dañuy bëri rek. Moom maa moom li ñuy bëri, surtout ma at bii nii li ñu bëri dafa bëri. Te moom xam nga moom day neexal làmb, jàmbaar la. Moom it ay bagaasam noonu la. Jàmbaar la, ndaw la, ñun ñëpp ñu nekk ndaw na ci yoon bi. Waaw, noonu lay demee. Serigne Ndiaye tamit nekk ku fair play. Yaa ngi wax mbër bu fair play. Ku fair play lu ma ko nangul, général Malika fair play. Gars yi nekk ay jàmbaar. Gars yi làmb ji la nii ñu xas-xas loo rek, mais gis nga bu làmb ji jeexee, gars yi ñooy bokk ndey, gars yi ay borom baax lañ. Mais nag làmb moom bu jotee, pour maanaam ki jënd ticket, ticket bi jar. Tamit ñiy rapporté gis ay làmb yoo xam ne tàkk-tàkk yi day jóg. Parce que bu ñuy ubbi dañu war a yéeg ci dini, puus ci weñ yi, contact lu doy. Parce que mooy suñu métier, moom lañu opté. Comme bu ñëwee, bu ñu dalantee ba giita ngaas ba bàyyi, ku ñibbi war ngaa am loo nettali, ku taal sa téléphone di seetaan war ngaa kontaan ci bëre bu rëy bañ bëre. Man loolu laay wax toujours quoi.
Ñaata yoon ngeen bëri ren léegi, Doudou Sané?
Wallaahi, barki borom njaare mënuma ko compter.
Kon ren li ngeen bëri bari na de.
Barki borom njaare mënuma ko, mënatuma ko, xamatuma sax ñaata lañ bëre. Parce que du daana maanaam ku mënu bëree ñu ne semaine bi bëre nañ, balaa ngay compter benn semaine day fekk semaine boobu ngeen bëre ci deux fois sax. Loolu moo tax fi mu ne nii doo sax xam ñaata yoon ngeen bëre.
Mais daan nga ko ay yoon yoon.
Waaw, loolu moom waaw, suñu borom dogal na ko.
Génnee nga koy def wala daan ba mu jeexal?
Non, ay daan moo tax ma bëgguma di wax yooyu daan nit ñi ñi ngi gis télé, ñi ngi gis ci affaire yi quoi, ñi ngi gis, mais bëgguma di wax loolu ci làmb parce que làmb la quoi, làmb la.
Mais bilan la ñuy def tamit, am na loo xamante ni yaakaar naa ne nekkul da nga koy wax pour tuutil ko, mais ñi xamul dañu war a xam, dañ leen war a andil bilan Boy Faye. Boy Faye kat bëri na ren, boo mënul wax temps de combat sax, buñ la waxee diw nga ne bëri nañ ren trois fois wala quatre fois, daan na ma deux fois, daan naa ko deux fois.
Waaw, mais loolu la, mais gis nga Lamine, ñun loolu dañ ko bëgg di def pour gars yi di am contentement.
Mais di xam quoi.
Mais Lamine, làmb ñi ci seen yoon nekkul ñoo ci war a génnee seen loxo. Ñun ay ndaw lañ, dañuy foo lii ñuy def nii yëfu ndaw la, passion la. Te ci deuxièmement, làmb yàggul. Mais tey jii toujours da ngay jékki-jékki dugg ci biir milieu làmb, gis ñoo xamante ne sequ ak ñoom dara, xat-xatloo bi day bëri, coow li bëri ci ñoo xamante ne ci ginnaaw lañu, ginnaawu làmb la ñu ne, maanaam bokkuñu ci làmb, duñu bëri, duñu def dara. Mais ñi ci ginnaaw moom moo tax ma ne ñi ci seen yoon nekkul ñoo yàq làmb, ñoo war a bàyyi di ci wax wala ñu ciy jéem wala ñu ciy def te seen yoon newu ci. Dañ bàyyi ndaw ñi rek ñu dem.
Ok.
Waaw.
Léegi pour leeral, ñaata tournoi nga jël ren?
Non, ren moom mooy loolu quoi, doxul normal parce que quatre làmb lañ jël, quatre làmb lañ jël, perte ci ay trois final.
Maanaam final nga sept fois ren.
Waaw, perte nañu sept fois yi.
Trois yi.
Waaw, perte nañ, jël nañ yële, perte yene. Bon, noonu la fa demee. Ñu gis ni man du ma ne baaxul, xamul tax saison haut et des bas la. Parce que tey jii boo gisee ci football da ngay gis équipe bu taxawoon mu toll ci jamono boo xamante ne niveau bi day wàcc. Après mu dem ba jëmmi jamono suñu borom def ne la mu amoon mu amaat ko, mu taxawaat nekkaat ci bon état, taxaw normal, ñëwaat ba dépassé niveau bi mu nekkoon. Maanaam loolu faaw gars yi di ko doxee mooy boo amul esprit sportif ba nga xam ne professionnel, esprit professionnel boo ko amul, loolu doo ko xam ci niveau bi. Des fois mën nga débuter mu tar lool, bu fekkee ne nekkoo professionnel, sa làmb mun na yàqu. Parce que dafa am ñoo xamante ne problème yi ñu lay posé di la ko indil ci sa bopp sax du demee noonu, mooy fi ñuy yóbbu làmb bi, làmb bi du nekk foofu. Tey jii dara dëkkul ci neex, day nekk ni des fois mu wuy si la, des fois mu ñàkk laa wuy si. Waaw, loolu day am ci sportif boo munti gis. Des fois gis naa ci ñoo xamante ni sax seen moral loolu moo ko damm quoi. Waaw, moo dagg seen moral parce que seen moral baaxoon na lool, mais dañuy débuter mu métti, am nit ñoo xamante ne fi ñu lay yóbbu làmb bi, làmb bi du foofu, da ngaa nekk baisse de forme. Waaw, boo nekkaatee ci forme di ñëwaat carrément, ñu soog la indil ne la waaw da ngaa def lii, da ngaa def laa, moo tax nga dellu si fi. Déedéet, avant loolu nañ jël sportivement ñu indi ko ba pare, ñu soog a indi leneen. Voilà, psychologiquement am na ci ñoo xam ne ci seen xel lañ yàqee seen làmb. Waaw, ci seen xel ci lañ yàqee seen làmb quoi. Mais lu ci munti am rek, da ngay demee, da ngay demee deminu professionnel ni muy demee.
Drapeau chef de l'État, nan nga ko gisee ren, sa participation ak yeneen participation gars yi, maanaam ni mu demee ren, noo ko gisee?
Waaw, vraiment neex na lool, mais xam nga ñun moom ren daa métti woon si ñoom. Boo organisé te jëloon ko nga yoroon titre bi, soo koy bëri day métti. Ñu ñëw maanaam jël di gagné yi, am ñuñ ci daan, perte nañu demi-finale par équipe. Après yeneen yi ci des, gis ngeen ni nu ko ñàkkee. Ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que mën naa ne chef de l'État moom Jël moom mooy li ma waxoon rek, jël moom dañuy sant Yàlla bu baax ci jël, parce que boo jëlee francophonie, macha Allah, jël Jeux africains bi, daal di jël CEDEAO, jël champion Sénégal.
Loolu yëpp ren.
Jël naa ko, non, yooyu yëpp jël naa ko.
Loolu dinañ ñëw, loolu Équipe nationale.
Waaw. Waaw, équipe nationale. Léegi loolu bu fekkee ne ci wàllu jël la, Sénégal fii boo fi jël fi trophée yi bëriwul di boo fi jël ba ma looy jël roi des arènes. Roi des arènes de mooy trophée bi fi gën a rëy.
Mais champion du Sénégal tamit baax na, drapeau chef de l'État.
Moom laa la wax, moo tax ma ne la jël nañ ko ba bu ñu ko jëlee dañ koy doubler rek.
Mais ren jëloo ko.
Non, ren jëluma ko, ñoo yoroon titre bi laa la wax. Gars yi ñëw foqati ko si ñun.
Gars yi foqati ko.
Jël ko, waaw.
Côté individuel tamit dafa mel ni ren jëloo dara.
Individuel noonu la fa demee, jëluñ leen benn bi, troisième place lañ jël xaw ma nu mu fa. Man après bi ma ci passé, maanaam ñun suñ compétition dañuy doxee noo xamante ni lu nu passé rek dañ koy puus, dañuy xool li ne ci kanam. Maanaam bi ma jógee foofu rek, kut koo kut damaa dem xool ni kut koo kut dama dem xool ant xool coach yi, ñu xool yeneen coach, xool nu ñuy programmer saison prochaine, nooy def ba sa niveau bi wàcc, nu muy yéegaatee. Kon foofu laa Waaw, parce que damay xam ne carrément ci wàllu entraînement bi, xam nga moyen làmb dafa métti, làmb ginnaawam dafa diis, dafa métti.
Da nga jàpp ni ren sa niveau dafa wàcc.
Te tey jii nii ñun ay soutien de famille lan, kenn dimbaliwuñu. Ñun dafa am benn habitude bu ñu xas a am, mooy am na autorité yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, xam nañ ñu, xam nañ suñu waajur. Mais Lamine, dafa am loo xam ne doomu góor da koy dund. Dama la wax ne dañoo dund ci jëmm joo xam ne muy suma waajur wu jigéen, ci daan doole laa ko xam. Man damaa am problème mu sax dem ci buntu bureau nit toog, barki yeneen yàlla Muhammad, parce que xam nga la moo tax góor laa, dama am problème mu gàntu wax nit soxla mu gàntu la.
Daa metti.
Waaw, dafa tar. Moo tax Lamine damay dundee suma ngor, su ma ngemboo suma alal la, su ma entraîné suma alal laa fa fay. Yenn gars yi nga xam ne xam nga lu ma am bonne volonté, mais ñun amuñu côté financièrement koo xamante day taxaw ñu ne kii dafa populaire ci borom kàttan la, borom doole la, boo xamante ni daa jàppale Boy Faye. Te gars yi koo ci dem da ngay gis koo xamante ne ay nitam dañ koy ketal temps ci alal jox ko ne ko demal defi lii pour lii. Boy Faye amul loolu.
Amul loolu, mais Boy Faye am na ay nag.
Waaw, sant Yàlla am Waaw, sant nañ bu baax a baax.
na ay gétt. Foo leen denc nag yi?
Sant nañ bu baax, di sant sama benn papa Abou Kama, borom mbel ngoor.
Ah, moom mu dénk.
Moom mooy suma lépp.
Moo denc nag yi.
Mooy suma lépp laa lay wax, moom ak magam, moom ak rakkam yi Moor ak Mbay ak sama benn waaju sës ci man kuñ naan oustaz Ndiago borom ji la xaar ak oustaz Dandu Xul. Maa ngi sant suma gaa yooyu yëpp, Xaadim surtout maa Xaadim moom lañ naan mbin bàngu fils de Jaara, ku sonn ci samay mbir la.
Ku sonn ci mbir.
Sama mag bi Moustapha, ñoom dañuy guddi bëccëg. Moo tax ma ne bonne volonté laa am, seen saak la ñuy sol di dem, ñoom ci seen moyen bopp ñuy dem di wuti di ñëw.
Mystique.
Barki Yàlla, moo tax su ma ñàkkee ñoom, su ma sëngeemee rek ñoom xam nañ man ñoom ñoo tax ma sëngeem. Waaw.
Ñoom ngay xalaat.
Waaw, ñoom laay xalaat quoi.
Soo sëngeemee rek ñoom ngay xalaat. Léegi dama balaa ma ñëw ci drapeau, bu ñu paree ci drapeau chef de l'État, wax nga ko sànq nga ni gagné nga.
Waaw.
CEDEAO ak lan ak lan, francophonie. Maanaam ñaata yoon nga mas a génn Sénégal dem teewal réew mi pour yor raaya réew mi?
Waaw, pour yor raaya réew mi, waaw.
Ñaata yoon nga jël vol dem?
Xam naa quatre wala non trois, quatre, quatre, trois, trois fois la. Parce que francophonie Côte d'Ivoire la. Non, deux fois la. Parce que dañu dem francophonie ñëw, après ñu dem Burkina. Après CEDEAO bi Sénégal la amee woon. Mooy bi mujj bi ñu dem yëpp ci raaya réew mi lañ ko bëree.
Ñett yëpp ndax gis nga ci sa bopp?
Waaw, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, sant nañ ci Yàlla parce que mën naa ne sax am nañ ci loo xamante am na ñoo xamante ne sax daawoon ko am ci affaire, parce que ñun jël nañ ay médailles, ñu woon pour prime de médaille. Prime de médaille am na ñoo xamante kii wuñ leen ko woon.
Non, waxuma xaalis bi sax, mais ndax bi nga demee jël nga médaille d'or?
Jël naa ko. Man voyage yi ma jël yëpp double médaille d'or. Bee dama def double médaille d'or Côte d'Ivoire, te boobu mooy sama premier voyage. Ma def double médaille d'or. Bi ma ñëwee Burkina damaa def médaille.
D'or wala?
Waaw, or. Dama def médaille or. Francophonie bi, non, kii bi ñu ñëw nii, CEDEAO bi nii, dama perdre individuel bi, am or par équipe bi. Noonu la fa demee quoi. Yooyu lañ jël.
Léegi yooyu noonu bi nga ko jëlee, yoroon drapeau Sénégal, waxuma drapeau Dóor Dóoraat de wala écurie Bathie Seras. Ndax tey ministre bi gisee ngeen ndax équipe bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon diriger doon nañ ñaan audience pour président de la République recevoir leen?
Waaw, ñun doon gars yi bëggoon nañ loolu, mais ba léegi nii wax dëgg fa Yàlla loolu amul, parce que président bi recevoir ñu. Mais loolu dama koy lancer appel na ko moom suma mag la, suma papa la.
Kan ci?
Président bi.
Sa papa kay magi la.
Waaw.
Président kay sa kii la, sa papa la, du sa mag.
Waaw, dafa am lu tax ma wax la loolu.
Ah, mbokk.
Moom xam na Kéba Bousso. Suma papa moom moo ko yar. Président bi. Waaw, Matar Ba xam na li may, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maram Fay soxnaam xam na li may wax, parce que man doom Pa Kéba, sama baay bi mu feebaree, soxnaam mu moo ko jëlee Fatick, ñu indi ko di ko faj fii Ndakaaru, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu am. Man maay lancé appel boobu ne ñun ñi nga xamante ne dañoo nekkaloon équipe nationale, waxuma ñun ñi nga xam ñoo mujjee dem de, ñëpp Ñi fa mus a dem, mu woo leen, ku ci nekk mu taxaw la ni mu war a def ak yow, mu def ko ak yow, parce que ku ci nekk drapeau réew mi moo la ñoroon nga génn.
ñi fa mës a dem.
Boo génnee da ngay jël sa bakkan teg ko ci xeexal sa réew ngir sa réew am ndam. Foo dem jëmmi gaynde gi day dikk soo waree jëflante, parce que da ngay xam ne waroo wàcc aéroport bi de indiloo trophée sa réew. Man tey jii loolu la ambition boobu laa am. Te tey jii nii ñi nga xamante ne dañu bokk ci famille làmb, ñu gën a gestuwaat gars yi, parce que am na ci ñoo xamante ne tey jii nii dañoo bokkoon ci làmb, am ay jafe-jafe. Ñii tey feebar nañ, mu ñu ñoo jóg. Am na ñoo xam ne ci ay chaise roulant lañ toog. Nañ leen gestuwaat. Famille làmb dafa yaatu. Ku ci nekkoon tey jii doon dund ci làmb, sunu borom dogal nga am loo xamante ne dal na la ci. Maa ngi ñaan ñi nga xamante ni seen loxo yegg na fu suñuy loxo yeggul ñun ñii, ñu gestu ñoo ñu dimbali leen te Yàlla képp tax.
Macha Allah.
Waaw, man appel boobu laay lancé. Waxuma ñun ñi mujjee ne, mais képp ku fa mës a ne, damay ñaan Yàlla ñu woo ñëpp, ñoom ñëpp ñu woo leen, ñun ñëpp ñu toog ñu dimbali ku ci nekk lañ la mën a dimbali ak nu mu mën a nekk ci àdduna.
Macha Allah.
Voilà.
Loolu am na solo. Bëre simple bi, kan moo ci dàq bëre?
Làmbu simple bi, pour ku ci dàq bëre, Mamady Ndiaye moo ci dàq bëre.
Kañ nga nangu loolu?
Non, Mamady moo ci dàq bëre, parce que Mamady dafa am ñaar mbër su amee caabi, maanaam di tijji di tëj, bu la bëggee song song la, bu ko neexee boo ko songee mu daan la. Mbër day am tëj ak tijji, ñaari kele yooyu da ko am. Ndax man la mbër su matul 120 kilos sax di 90 kilos am caabi tijji ak tëj, soo nekkee 120 kilos nga ne ko di nga ko mal mëne, da ngaa wax lu la neex rek. Su bëggul nga daan ko, doo ko daan.
Loolu am na solo.
Su la bëggee daan, da lay daan.
Dëgg la, loolu am na solo. Man loolu laa bëgg bu ñu la laajee rek nga kii meilleur lutteur de la saison lutte simple, soo ko doon joxee, kan nga koy jox?
Meilleur lutteur, man moom damay wax ci ñett ñett laay teg ñoo xam ne ci ñoom ñett laa koy teg. Dama koy teg ci entre Serigne Ndiaye, Doudou Sané ak Général Malika.
Léegi ñoom ñett.
Ñoom ñett daal laa koy teg seen diggante, mais man mënu ma ci jox kii moo koy jël, parce que boo xoolee fin saison, ñenn ñi maanaam baax la woon, mais fin saison seen saison dafa baax normal.
Comme général.
Waaw, ku ci mel ni général ma xam dafa baax normal, te am na ñoo xam ne da ngeen di sous-estimé ci drapeau, mais ci biti dañ faa bari le drapeau, dañu génn am ay drapeau yu bari ci biti.
Léegi mais suñu leen boolee ci seen biir liñ jot a daje.
Waaw.
Bu fekkoon tey dañuy xool général Malick ñaata yoon la daan Serigne Ndiaye, Doudou Sané ñaata yoon la daan Serigne Ndiaye, ñu xool koo koy jox foofu.
Comme maanaam bu dee ci wàllu jël yi la ñuy xool nii ci daanante bi, non, dañ koy jox kii Serigne Ndiaye ci jël, bu dee ci jël yi la ñuy xool, Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye moom général ren 2-2 lañ def.
Waaw, kon foofu la ex aequo bi di nekk, fa la xat-xat bi di ne ex aequo mooy am foofu. Waaw, ñu xooli point yi rek.
Ñu xooli point yi.
Waaw.
Ku ci nekk fa nga jaar.
Ak ku ci nekk fa nga jaar. Waaw, affaire bi foofu la noonu, ci noonu lañ koy xoolee rek. Waaw, ci noonu lañ koy xoolee.
Mais nag duñ ko joxee noonu, duñ teg ñetti nit, dañuy affaire yi moom dañuy.
Non, noonu la, parce que noonu la affaire bi noonu lay demee, parce que am na ci boo yoo xamante ne fi mu ne nii tudduma leen. Te boo yooyu seen i drapeau ñi ci àll bi lañ jël, bu ñu tegee seen i drapeau am na ñoo xam duñ bokk de.
Mais est-ce que ci ay drapeau lañ ko war a joxe meilleur lutteur?
Non, man moom damay wax ne toujours même bu ñuy joxe sax nañuy xool mise yu mag yi.
Waaw.
Ñi ko jël Dakar, des fois loolu da ciy jouer quoi, maanaam bés yu mag yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jël. Xam nga am na làmb yoo xam ne ay làmb benn nag la, ñaari nag, nit ki di ko jël ci biti. Soo ñëwee ay 10 mbër a fay ne, nga jël ko dem ñu kontel la ko. Non, yooyu su ma doon ko duñ ko jël ci yooyu sax, ci bés yu mag yi. Ñi ëppale liñ jël ci bés yu mag ñu nomee ko noonu. Waaw, ñu noonu bu ñu ko nomee noonu kenn du réer. Dañuy xam ren bés yu mag yi ñii ñoom ñoo nekk tête de liste. Waaw, maanaam bu ñuy xool ci deuxième yi ak troisième yi, ñu ne ñi ko finaalu, mu ngi mel ni comme nga am moo ne ci tête ak ki topp ci moom, ñi ko finaalu ak ñi ko demi finaalu. Ñooñu ñu ngi ci biir carré d'as.
Waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Fi may jeexale ak yow ci bëre simple bi mooy am na lu ñu lay critiquer ci bëre simple, mooy da ngay maye. Am na wala amul?
Lu wér la, parce que Déggoo ma ne la bi may bëri dóor loolu ma gën a bëri loolu, xam nga simple looloo tax ma dem ba toll ci fu may toll, parce que damaa xam ne amoon naa sikk ci bëre, mais liñ naan njànginu bëre dafa garaaw. Man Baye Seras moo ma yar ci bëre. Maanaam ñun ni ñu doon jàngalee bëre, boo seetloo da ngay dem ba après sax da ngay maanaam heure boo fekkee ne da ngay bëre, da ngay nekk da ngay soulagé. Maanaam te yaa ngi ci biir action bi, en action da nga ciy nekk, mais da ngay soulagé, da ngay bàyyi. Làmb du lay niveau bi du yéeg carrément di la sonal. Léegi loolu dem ba liñ naan booy tàmm tàmmal lu baax, tàmm laa ko la. Ma ci jéggalu sama supporters yi bu baax a baax a baax, parce que affaire la bu ma naqaree naqari, parce que xam la war a affaire bu ma naqari la. Tey jii doomu aadama yi am na loo xamante ne nii waruñu ñëw, maanaam waruñu ñëw di la ko chaque jour ñu la koy wax, chaque jour ñu la koy wax, chaque jour ñu la koy reproché, mu nekk loo xamante ne da nga ciy war a jóg. Te maa ngi ciy liggéey ak ñi ma ciy liggéeyal ba léegi, te am naa yaakaar ci kàttanu suñu borom ne dinañ dem ba jamono boo xamante ne loolu duñ ko gaaw di gis, cat sax duñ ko gis ci Boy Faye, duñ ko gis parce que ñu ngi ciy liggéey.
Naka écurie Dóor Dóoraat?
Waaw, sant nag, parce que école la boo xamante ne vraiment ay jàmbaar ñoo fi ne, parce que mën nga ñu ëpp ponkal, mais doo leen ëpp bërekat, parce que écurie bu fa Boy Faye nekkee, Aara Boy Bawol ne fa, Talfa ne fa, Cheikh Tidiane ñaa ne fa. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Tey jii nii am ay mbër yoo xamante ne nii ay mbër yu ës lañ, yu dëgër yoo xamante ne nii munoo bokk ci benn tournoi te déggoo leen ci ñu sori ci. Kon foofu am na ay bërekat. Suñ demee ba jëmmi jamono suñu borom kàttan ak lépp dajaloo booloo ci ñoom, lépp lu beneen école am, école boobu mun nañ ko am. Te ñi ngi sant Cheikh Thiam mi nga xamante ne moom mooy président bi, lépp lu war mi ngi koy def. Te tey jii nii damay wax autorité yi nañ ñëw ñu dimbali ñu dóor dóoraat teg ko loxo, parce que damay wax ni parcelle bi tey jii amul xaj ak seen, lépp benn la sax, mais tey jii nii lépp benn dem wane na ko. Suñu grand papa Sow geste bu rafet la def, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, ndax wax dëgg fa yàlla boole na ko ñun ñëpp. Démb ñu def geste bu rafet, parcelle gépp booloo doon benn. Parce que nit ki bu ngeen bokkee lu ngeen mënta séddoo da ngeen koy rafetal, te liñ naan ku bokk ci gétt gi naan ci soow mi. Actuellement ni ñun ñëpp ku fi génn drapeau parcelle bi ngay boot dem, kon ñun ñëpp nañ bennoo doon benn. Waaw, may wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di wax ne comme parcelle niñ booloowee nii, yàlla bu ci seytaane dugg, affaire bi gën a jëm ca kanam.
Écurie bi demuk Ramdan ak demuk Garga Mbossé, est-ce que bàyyiwuñ fi vide?
Non, ñoom loolu faay la, loolu moom am na turu quoi, foofu turu la bi ñuy dem moom turu la, parce que bon ay ñaari athlètes lañ yoo xamante ne ay affiches yu mag lañ quoi, ay ndaanaan lañ yoo xam ne ci làmb dafa am lu ñu du doon jëmal làmb, te ku ci nekk da nga mën sarme boo xamante ne bi ngay dem da nga ko yóbbu, te sarme bi leneen lu làmb la. Ma Garga mu sànni sor bi rek sungu si naaw mu wàcc fecc saaj làmb ju toj. Raam daan ñëw wàcc fecc lu neex, keneen ak keneen, ak sama doomu ndey bi nga xamante ne suñu borom dafa def li gën, muy Moussa Balla Gaye. Du ma nopp ci di ko jooy mukk ci àdduna, parce que man bu ma ñëwee fii doo door ak yàlla ak moom la. Su ma mag Ibrahima Niang moo ma yëkkati woon teg ma ci loxo Moussa Balla Gaye, ma njëkk a jël saalu musculation bu ne parcelle yóbbu ma ne ma fii ngay entraîné, nii la ñuy defee, nii la ñuy defee, ñu yëg din, mu ne ma nii la ñu war a yéegee din, ndax sama maga ma yëkkati woon jox ma Moussa Balla Gaye. May wax ni yal na suuf sedd ci kawam. Mu nekkoon taalibe, nekkoon bañkat, nekkoon jàmbaar dëgg, ku nit mënul woon a xam lu ko naqari ci àdduna, parce que Baye Fall gi mu doon woote du ko wuyoo woon bu baax a baax. Tax li mu waxoon man ci loolu laa koy ñaanal, ndax nee na ku koy ñaanal na nga dem ba ci armeel bi ne kii de ku bëggoon maam Seera Fall la. Ñun ci loolu lañ koy ñaanal. Mu doon Baye Fall tigi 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 tigi. Maa ngi koy ñaanal ci barke màggal gi, yal na suuf sedd ci kawam.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina ma ak suma grand Moussa Dioum mi nga xam ne kenn gënu ko, ak sunu waa ji nga xam mooy Cheikh Tidiane Baye Seras numéro 2. Nekk ma nekkee xale nekkoon na ko sonn ci samay mbir nag. Maa ngi wax yal na suuf sedd ci kawam. Mu nekkoon ku bëgg njaboot, ku sori woon ci famem nag. Dëgg fa yàlla. Maa ngi koy jaale way juróom muy Pa Ndiaga Seck, di ko jaale à Seck famem yépp, maa ngi leen koy jaale quoi vraiment.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne moom moo lay xaar, muy sa diggante ak Zambala. Yaakaar naa ne bëri simple moom ñooy joxe rendez-vous. Ngeen am public bu simple bi, public bu dóor bi ñëw sa diggante ak kii Zambala.
Waaw, maag Zam làmb la, parce que moom ndaw la nekk ci yoon, gars yi bëri nanguwuñ ko jël, te gars yi faaw ñu jël ñu, dañoo bokk ci làmb nag. Xam nga tey boo limee samay combat, ma def 11 combat, keneen def temps bu toll keneen def, parce que Serigne Ndiaye heure bi xam nga dafa war a am combat, Zé war a am, ñëpp war a am combat.
Zé am na.
Waaw, Zé am na, parce que làmb ji dama ne bu gaa yi naxantewul, bu gaa yi naxantewul laa la waxante ne nii. Ci kanam tuuti Ay xale yu ndaw yu bari kàttan ñooy dalante laa la wax. Bu naxante amul, ñu teg ko ci axe normal rek, làmb pire day judduwaat fii Sénégal.
Ah, général Malika nee na bu ñu leen jëlee moom, làmb ji ci ñu yor ñu nekk ci bëri simple lay mujjee.
Lenn moom dinaa la wax benn affaire. Wallaahi suñ demee ba ci kanam tuuti, man kay wax laa lay wax, ci kanam tuuti naxante du am ci làmb, rënkum ay borom kàttan bëre feeñ, xeex feeñ. Zambala moom gars yi nanguñ ko jël. Man sama làmb noonu biñ ma ko indee proposé ma ko, ma ne ah waaw loolu la, làmb la. Man def naa 11 combats bu doon ci catégorie comme làmb yu ñu bëre mën naa ko ba jël, mais dama koy jël parce que champion la, xam nañ ko te daa marqué empreinte am ci làmb simple bi.
Te daa mën bëre lool.
Te daa mën a bëre, ndaanaan la, ci école bu mag la ne.
Loolu ma jaaxal.
Waaye man tamit damaa nekk ci école bu mag te nekk ci ay loxo ci jamono yi ñu toll nii. Waaw, di liggéey te ma am yaakaar ne làmb ji buñ ci yeggee ci kàttanu suñu borom, lu nit ñi doon wër ci xeex mbaa ci bëre dinañ ko fa fekk. Dana am xeex, dina am bëre. Làmb ji Laa kooku daroore la, naar bi danaa la daroore far force, kooku mënu koo bañ, faaw ñu jëflante, dañuy gite ngaas nag.
Kon di nga xeex ak Zambala? Du ngeen bëre rek comme bëre lañ leen xam.
Waaye dama ne nag Lamine, mënuñoo xaar ci bëre ne ñaar ñi dañoo mën a bëre, ñu ñëw di feeñ ci bëre, faaw ñu am lu wane tuuti ci loxo yi.
Mbaa su boobaa dóorum daan du yem.
Waaw, lépp a mën a am. Déggoo mën ne la moom bu kurpeñ ñi taxar naasee moom mënunoo dóor nit sax mu goor. Yooyu yëpp ci ar sarmu làmb la bokk. Làmb gis nga ay làmb yu xaat daa gëj a am.
Bu boobaa kan la ñuy dóor mu góor?
Waaw, bañ yegg ci ak jàmm moom ay spécialiste ñoo ko yor ci bëri dóor bi.
Waaw.
Ah, te xam naa ne dañ koy digal ne ko Boy Faye sax bëri bu xóotul, waaye yal nañu yàlla may fekke.
Déet, loolu kay kenn sañu koo xam.
Ah, parce que xam nga ni Boy Faye ku mu mës a daan gaañu nga di. Daa nit te gaañu woo moom amul moom. Léegi nag moom maa ngi moom dama bëgg ñu bëri làmb joo xamante ne buñ ko bëree bëri ñu ne làmb ji moo gën a métti ci atum ren. Làmb ju métti laa bëgg ñu bëri mag Zambala.
Yaa ak Zambala.
Yee, làmb ju métti laa bëgg ñu bëri.
Xeex bari bëri bëri.
Waaw, jëflante kay jiite ngaas tàcc tàcc gi jollee fu ne.
Daa mel na nga bëgg a war de.
Non, faaw ñu jëflante de. Jëflante moom faaw mu am Lamine, du mën a ñàkk parce que tamit ki dëgg làmb ji ndaw la, ñun ndaw lañ. Pour ñu dimbali ko bësam di dox bu baax a baax, dañoo war di wax naan diw de làmb yi muy tëgg chaque jour safara lay doon. Waaw, loolu la.
Ndax da nga daan contact ak Ama Baldé?
Ah waa, ay jamono.
Ci ay combat.
Non, mën naa ne benn làmb la te boobu mooy bi ma nekkee ginnaaw raay la woon, benn làmb la woon bu nu àndoon, muy nit ku baax. Mooy li ma waxoon rek, man ku ma ci taseel damay dund ak yow jàmm. Su jàmm ji jeexee rek, bu affaire bi jeexee rek jeex na, parce que tey jii nii nit ki boo nekkee ak moom jógee goo foofu, li may wax ne toujours ku amagul sa kër yi bopp, foo dëkkit du sa kër. Da ngay tourné di jàmm ak ñëpp rek ba fa la yàlla di samp. Loolu mooy àdduna.
Loolu am na solo.
Te àdduna ku la yàlla booleel def ci teraanga ba bu ngeen dajee ëllëg doo sëgg. Mais nag bu mu la tee nag bu farata geeg fulla ji jotee nga def ka rek.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi lay bégee ci yow di la ñaanal yàlla bu baax, parce que gis nga yéen, barki Seydina Mohamed, yéen dafa am lu garaaw lu ngeen marqué ci làmb. Parce que li tax lu garaaw li ngeen marqué ci làmb mooy yéen suñ demee ba tey jii nii ñiy bëre simple mbaa ñiy bëre dóor, àdduna fu waay mën a nekk di leen gis di leen kontaanee. Parce que man sama benn gars dafa nekk Canada, mais yii da ko yàkkamti pour gis ko, moom loolu lay bégee, yooyu noonu lay kontaanee. Baye Fall maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi Canada. Baye Fall Ndambe, bëggee naa la. Moom noonu la fa demee. Sama yeneen garaay ku ci mel ni Alain Ngom, sama mag, sama papa, sama xarit, sama lépp. Waaw, man aw ma fayam. Sama mag Duudu Fay mënu ma koo fay depuis France. Max borom Espagne, sama gars yi aw ma seen fay, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Alaaji borom asalem, sama grand boo xamante ne ni wax dëgg fa yàlla bonne volonté la, lu ma jàpp mu jàpp. Babacar mënu ma koo fay. Babacar mënu ma koo fay, kooku dafa neex mu jàpp muy naka lu métti métti bu ñëwee dama ay jógal ñu dem. Sama mag Ibrahima Niang mënu ma koo fay, staffu Boy Faye bi yëpp, Baye Fall kafe ga, kooku mënu ma ko, borom baax la, kenn du moom. Sama gars yi mënu ma leen fay ñëw ñëpp, ku ci mel ne Xaadim mooy mbin bangu fils de Jaara, ak ki nga xam ne mooy Moustapha Sall Ngaari. Sama gars yi ku lim day juum, maa ngi bëggee ñëpp, ku ma tuddul sa tur maa ngi yeesu te xam ne nit a matut. Waaw, yéen ñëpp jox naa leen loxo, bëggee naa leen ñëpp, kontaan naa ci ni ngeen may dimbali yéen ñëpp. Ñi nga xamante ne nag ñoom laay woo ci làmb ji bëgg ñu ñaan, muy waa Kër Mbangu Jaawo gi sama yaay dëkk ci Saalum, di woo waa Touba Murit cosaan bu mag ba, di woo waa Gàmbi, waa Janna Malaari zee làmb ji sa làmb la. Di woo gaa yëpp ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci ginnaaw Boy Faye, maa ngi woo gaa yëpp. Di woo waa Kaolack, waa Sanc Aliou Ndiaye, sama nijaay yi, doomu Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, fu mu mun a nekk maa ngi lay oo di leen wax ne seen jarbaat am na combat, ngeen jàpp ci làmb ji. Sëñ Aliou Mooy xalifa bi. Maa ngi sàkku say ñaan, nijaay sëñ Omar Baye Instant. Waaw, maa ngi woo ñëpp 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 ñi nga xamante ne njabootu njàmbe borom daaru lan ak képp ku bokk ci askanu mbusoobe, maa ngi lay woo. Maa ngi woo ñëpp, waa Poroxaan yi, waa Gédé Buso, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Naa leen làmb ji soxla naa leen ci. Sunu baay rek daf ñoo dénkoon sëñ Moussa Naawel laataa muy wàcc liggéey. Sunu Moussa ko denc, sëñ Moussa moo téye sunu bopp yi tey jii nii, xamal ñu fi ñu war a jaar fépp. Balaay sax maa ngi sàkku say ñaan bu baax a baax ci barke màggal gi, damaa jëm ci combat. Waaw, di wax ne nga ñaanal ma, ñaanal laale Lamine mi ak képp ku nekk si de àdduna. Balaay sa ñaanal leen ñoom ñëpp ñu am jàmm. Di wax Sénégal yal na fi jàmm wàcc, ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Ñun suñu réew mi rëyut, nañ yéeneente jàmm tey def jàmm. Gaa yi nga xamante ne ñoom ñooy def naka su dul noonu ak yu ñaaw yi, ñun sunu der, sunu li nga xamante ne moom la Sénégal di représenté du lu bon, du lu ñaaw. Nañ arrêté raye yi, jame yi, yu ñaaw yi ñuy def, waxante lu bon li, nañ bàyyi lépp. Sénégal lépp.